Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Yow Marème Jàngaare Marème.
Ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal, yéen ñi safoo kër gi di Sen Production. Tey nag ñu andi leen histoire bu yéeme bu am solo. Histoire bi nag 15 épisode kese la, maanaam 15 épisode, guddul, waaye njariñ gu baree baree bari moo ci nekk. Histoire bi daal njariñu kese la, yéeme na, daw na yaram tey kemtaane na. Lu ngeen xalaatul woon ne am na lu ci baree baree bare di ngeen ko gis ci histoire bi, incha Allah. Ndax nag njaalo, ku ne xam ne toujours actualité la, ndax bari na ay jeexit yu muy def ci dundu doomu aadama. Waaye nag balaa ñuy tàmbali, ñu ñaan leen ngeen abonné rek, waaye abonné leen ci chaîne bi. Yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg seen production, yéen ñi nga xam ne jot ngeen déggante ak Cheikh El Hadj Ndiaye ci WhatsApp, yéen ñi nga xam ne itam da ngeen nekk ci groupe seen production yi, ba ci ñi nga xam ne mosuñoo déggante ak benn ci éléments yi seen production yi bokk ci liggéey bi, waaye ngeen bëgg ko loolu, safoo ko te di ci jariñu. Ku ci nekk ñoo ngi lay sàkku ci yow di am loo xam ne ñun ñoo la koy ñaan te di ko sàkku ci yow, mooy fexeel ba koñ bi nga dëkk wala kër gi nga dëkk, ku fa nekk te daawul suivre seen production, partagé ko lien bi, wala nga dugg ci téléphone am, abonné ko ci YouTube bi, wan ko itam li nga xam ne mooy sunu compte TikTok, maanaam nga partagé ko li nga xam ne mooy seen production ci ay plateforme am ba mu jot ko. Ndax la tax mooy la nga ciy jëriñu moom mu mën koo jëriñu. Su boobaa di nga am tiyaaba ñaari yoon, ndax lépp lu ñu ci am ci yiw danañ ko bokk. Ku ne xam na ne bàmmeelu Nabou commencé naa def ay jeexit ci jeunes yu bari, ndax am na jeunes yu bari yoo xam ne ñoo ngi ciy def ay sorties. Seetaan naa ci benn vidéo, benn xale di ci wax. Am na itam ku ma expliqué seen daayira bi nga xam ne ci la bokk, taxawaay bi mu am ci nettali histoire boobu ci biir daayira bi, ndax lii lu ñu waroon jàngale la même ci jumaa yi ak jàkka yi, ndax njariñ gu baree bari la, ndax ñun ñëpp Yàlla daf ñu fay andi te waruñoo perte sunu dund. Kon jaadu na ñu tasaare li nga xam ne mooy liggéey seen production bii ba mu yaatu. Koñ bi nga dëkk, fexeel ba ñëpp xam seen production di ko suivre, ndax yow loolu ndam la, victoire la ci yow. Te itam jàppal ne bokk nga ci ñi jàppale seen production. Ndax nag bàmmeelu Nabou bii lancement la rek, waaye yeneen histoire ñoo ngi ñëw. Disparition Fatima bi itam, njariñ li bu jeexee kenn xamul fu mu yem, njariñu kese la, jàngat yu rëy rëy moo ne ci biir. Kon tasaare leen liggéey bi, ngeen yaatal ko ci groupe yi ak ci seen page yi ba ci TikTok yi, ngeen di dugal li nga xam ne mooy lien bi, ñi nga xam ne ñoo koy suivre te Yàlla may leen kàddu ñu ne ci TikTok bi def ay vidéo, ku ci nekk na préciser wu wax turu seen production pour nit ñi dem seetaan ko. Ndax nag liggéey bi dañoo denc ay produits yu am solo yoo xam ne génnagul, te bëgg nañ balaa muy génn ñu am nombre bu baree bari bari boo xam ne xam nañ ni yéen suñuy abonné yéen leen fi andi. Ñi nga xam ne yéen yéen leen fi andi, victoire la, ndam la ngir yéen. Kon nag loolu mooy lenn rek lu ñuy sàkku ci yéen. Ñu door a tàmbali nag suñu histoire. D'abord nag, ñu bari bu ñuy bind seen production dañuy juum, ndax S la ñuy def, def seen production, mais seen production da ngay def C, def 1 ak N bu takkaloo, Nga def espace, def production, CN muy CN, nga def espace, def production. Logo bi ñëpp xàmme nañ ko, mooy Sen Production, mooy bu baax bi. Ngeen abonné ci taxaar histoire yu am solo yi, incha Allah. Kii moo ngi tudd Njawar. Njawar mi dafa nekk membre ci benn famille, maanaam taaw bu góor la. Am na benn mag bu jigéen bu tudd Arwa, waaye itam am na li nga xam ne mooy ñaari rakk yu topp ci moom. Ñaari rakk yi, ku jigéen ki topp ci moom moo ngi tudd Faatu, keneen ku góor ki nga xam ne moo topp ci moom moo ngi tudd Cheikh. Maanaam moom ci digg bi la nekk, waaye taaw bu góor la. Suñu borom dimbale ko nag mu jàmbaare lool, fonk ay waajuram, maanaam papaam ak yaayam ñoo ngi dund. Waaye nag bi ñu demee ab diir ba mu am soxna, soxna si nga xam ne moo ngi tuddoon Soxna Ami. Soxna Ami nekkoon soxna su baax. Ñoom ñaar ñu gisee bëggante, am jaar-jaar yu bari ba suñu borom dogal mu nekk soxnaam. Waaye nag am nag Soxna Ami ñetti doom. Seen taaw bu jigéen moo ngi tudd Mareem, ki ci topp moo ngi tudd Omar, ki ci topp nekk caatu meer bi, nekk jigéen, moo ngi tudd Ndey. Waaye itam am nañ ay doom baay, doom baay yoo xam ne seen wujju yaay moo ko jur. Maanaam Njawar am na beneen soxna boo xam ne mooy ñaareelam, ginnaaw bu mu amee ñaari doomam yi nga xam ne mooy Mareem ak Omar. Ñoom ñaar am na ñaar ñu topp ci ñoom ñoo xam ne bokkuñu yaay, mais baay lañu bokk. Moo ngi tudd Kuura ak Daba. Kuura moomu ak Daba seeni doom baay lañ. Seen yaay moo ngi tudd Astu. Astu mooy seen yaay. Ñoom ñëpp nag, laataa ñu dajee ci seen kër gi, dañoo nekkoon ci kër gu mag. Ki nga xam ne mooy Soxna Ami di aawa Njawar, ci kër gu mag gi la sëy see. Ginnaaw bu ay jafe-jafe yu bari amee ba sëy boobu am, Yàlla dogal mu sëy si ci kër gu mag gi. Amul jàmm ci kër gi, ndax boobu fekk na Njawar moom moo ngi liggéey, su borom dimbale ko mu am wërsëg. Fekk boobu ñoo ngi seen taaw bu jigéen boobu nga xam ne mooy Mareem, mu nekk xale. Waaye ki nga xam ne moom mooy taawu kër gi, nekk jigéen, nekk Arwa, bàjjan Arwa, dafa bañoon soxna soosu nga xam ne mooy Soxna Ami ak doomam jooju nga xam ne mooy Mareem, di leen bunduxataal ak a fitnaal ak a sonal. Njawar nag, bi mu demee ba loolu soof ko, dafa daal di defaraat seen kër gu mag gi, maanaam yeesal makkaan yi, defal papaam ak yaayam bâtiment bu baax, yëbbu papaam màkk. Waaye année boobu papaam demee màkk, ci la ki nga xam ne mooy papaam daal di génn àdduna. Nga xam ne yaayam kese moo fi des nekk mag, mais mère bi nga xam ne mooy yaayu Njawar, di yaayu itam Arwa ak ñaari rakki Njawar yi. Waaye bi nga xamee ne seen papa génn àdduna, seen yaay des fa, te souvent soxna yi ñoom seen taawa jigéen ñi la ñuy àndal. Mère bi li muy bëgg-bëgg Njawar, lu Arwa wax rek daf ciy ànd. Tax na ki nga xam ne moom mooy Soxna Ami xatoon lool ci kër gi, mook doomam boobu nga xam ne mooy Mareem. Noonu nag la ki nga xam ne mooy taaw bu góor bi, ginnaaw boo xamee ne mook Arwa ñoo ngi jàppante ci jafe-jafe yooyu nga xam ne Arwa moo ngi koy teg ay njabootam, te moom nag moo yor Arwa di ko dimbali, di ko jàppale, ba Yàlla dogal Arwa dem sëyi. Noonu nag mu préféré da tabax këru boppam. Sunu borom dimbali ko, liggéey bi barke lool ak soxnaam soosu mu àndal di Soxna Ami, ba mu tabax kër gu baax, daal di fay dëkk moom ak soxnaam. Ba mu fa dëkkee nag moom ak soxnaam bi nga xam ne mooy Soxna Ami, ñu dund fa ba amaat seen beneen doom, muy seen taaw bu góor di ki nga xam ne mooy Omar. Bi Omar juddoo nag, kër gi nag tàmbalee yaatu ci nekkinu nit ñi. Mbokk yi itam, ku ci am jafe-jafe ci ay rakkam, moom mi nga xam ne mooy Njawar daf lay téye, maanaam daf lay uuf ci ñaari rakkam yooyu nga xam ne mooy Faatu ak Cheikh. Faatu mi nga xam ne mooy jigéen, moom itam ab diir lañ ci teg mu am boroom kër, dem sëyi.
Ki nga xam ne mooy Cheikh itam ca kër ga la nekk, moom moo fa des ak yaayam. Waaye ki nga xam ne mooy mag gi jàppale na ko, wutal ko muy liggéey, mu ubbil ko place am, financé ko itam mu defar li nga xam ne mooy makkaanam, maanaam defar seen bâtiment ba seen dëkkuwaay bi gën a mucc ayib. Maanaam daal moom Njawar seetaanul ay rakkam, moom la ñu yaakaar ginnaaw Yàlla. Arwa nag ndëngteem ak doywaaram ak sikkam tax na yàggul fa mu doon sëy, mu daal di tas mook borom kër gi, ñu xaajaloo xaajaloo bu ñaaw. Borom kër gi dem, mu dem. Te borom këram boobu étranger la woon, maanaam du woon wolof 100% te itam du woon sénégalais 100%. Seen tàqalikoo boobu nag dañoo mujjoon dem ci yoon, am loo xam ne borom këram moo ko warloo di ko jox. Te benn doom la ñu am, muy doom bu jigéen bu tudd Bella. Arwa bi mu ñibbisi kër baayam dafa indaale doomam bu jigéen boobu tudd Bella. Waaye Arwa jamono yooyu ñëwoon na kër càmmiñam bi nga xam ne mooy Njawar. Bi mu ñëwee, soxna Ami yaatal ko lool, fàtte lépp lu Arwa doon ko def ci lu ñaaw démb, mu ubbil ko bunt yi. Waaye Arwa jikko bu ñaaw tax na mu nekk fa di manigaase ak di ruux càmmiñam bi nga xam ne mooy Njawar, di xeex ki nga xam ne mooy Ami, ba wutal Njawar beneen soxna boo xam ne moo ko dox wax ko, muy soxna Assu. Soxna Assu moomu sëy na fa ba am fa ñaari doom, muy Kura ak Daba. Lépp nag ci lijjanti ak fexew ki nga xam ne moom mooy bàjjan Arwa. Waaye lépp moom mi nga xam ne moom mooy soxna Ami am na muñ ak dal ak itam nekk koo xam ne du toppante ci dara. Teewul nag mu uuf Assu moomu nekk rakkam, ñoom ñaar ñu ne ci kër gi. Assu nag Yàlla dogal na moom amul woon benn jafe-jafe, waaye teewul itam nit ku nekk am na sikk. Teewul des fois mu am ay sikk yu ne ci moom, waaye soxna Ami itam xam ne ñoom ñëpp ñoo yem, kenn matul, mu comprendre ko, ñu bokk nekk ci kër gi. Waaye ki nga xam ne mooy Njawar moom, boo seetee ba seet da ngay gis ni dëgg-dëgg xolam ki nga xam ne mooy Ami moo ci nekk, moom rek la bëgg. Ngeber nañ ko lu ne, def nañ ko ko, waaye teewul mu desee ak ki nga xam ne mooy Ami. Teewul itam mu téye soxnaam soosu nga xam ne ñëw na ci loxoom ba am ak moom ñaari doom, muy soxna Assu. Léegi nag kon kër gi juróomi doom ñoo fi nekk: Mariam taaw bi ak Omar ak Ndey nga xam ne ñoo bokk yaay, waaye Kuura ak Daba yi nga xam ne ñoom ñaar itam ñoo bokk yaay. Jamono yooyu itam ki nga xam ne moom mooy bàjjan Arwa delluwaat na seen kër, waaye day jaabante di dem di ñëw. Waaye nag ki nga xam ne nag moom mooy borom kër gi di Njawar, Yàlla natt ko ci doomam bi nga xam ne mooy taawam, muy Mariam, mu tuddee ko yaayam, waaye mu bëgg ko lool, am ci moom ñeewanta lool sax ndeysaan, mu nekk xolam. Moom mi nga xam ne mooy Mariam nag, papa ji dafa sonn ci moom, def ci moom éducation bu am solo, ndax papa ji daawul nangoo tàqali ko ak moom. Bu daan jàngi sax lu ci ëpp papa ji moo ko daan jëli. Bi ñu demee ba mu gën a màgg nag, nga xam ne léegi ñëw nañ seen kër gu mag gi ba yaayam am beneen soxna, ci la koy bàyyi muy ànd ak ay rakkam di jàngi ak di leen taxaw, di leen jàppale. Mu Mariam nag amul xàjje ak seene. Yaayam bi ko jur di Ami ak tantam Assu la ne kott yamale. Ay rakkam itam amu ci parparloo, ñépp la boole uuf. Maturité boobu nekkoon ci moom ak jikko yu baayam jooju mu yor, muy jikko ju rafet jooju, tax na waa kër gi yépp bëgg ko, tax na itam ñépp respecté ko, jox ko cër lool. Baayam bi nga xam ne mooy Njawar nag am na benn xaritam boo xam ne moo ngi tuddoon monsieur Fall. Monsieur Fall avocat la woon, waaye nekk li nga xam ne mooy notaire, di yëngu ci li nga xam ne moom mooy wàllu yoon ak yu ni mel. Maanaam moom monsieur Fall dafa nekkoon xaritu benn bakkanu Njawar. Mbiru Njawar yu baree bare bare moo koy gérer. Lu baree bare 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 ci alalu Njawar ak yu bare Njawar moom la ci wóolu, yu bare ci loxoom la koy teg. Monsieur Fall nag am na benn doom bu góor kot boo xam ne moo ngi tuddoon Aliou. Aliou Fall boobu nekkoon na xale bu góor boo xam ne intellectuel la, dafa jàng, waaye ku amoon diina la itam. Waaye nag xaritu Mariam la naka jekk. Moom Mariam seen xaritoo depuis ñu nekkee xale la, comme ni seen bàyyi xaritoowee. Taxoon na ñu daan ànd ànd bu rafet ba ñëpp dégg seen ànd bi, ndeysaan. Waaye nag ki nga xam ne mooy bàjjan Arwa, benn bis dafa ñëw ci kër gi. Bi mu ñëwee daldi fekk waa kër gi toog.
Mu ñëw nuyoo, nuyu ki nga xam ne mooy Ami. Ami daal di koy fay, mu fekk ko néegam, jàmm santeeg moom. Ne ko Njawar dafa xëy? Mu ne ko waaw, dafa xëy. Mu ne ko ana xale yi? Mu ne ko ñoom dañoo dem jàngi. Mu ne ko ah, loolu kay lu baax la. Mu ne ko ana Marème? Mu ne ko Marème moom moo ngi université, dafa dem jàngi. Mu ne ko ah, ok. Mu dem nekk Astu, toog ak Astu, waxtaan ak moom. Ne ko mbaa yaa ngi góorgóorlu? Astu ne ko ah, maa ngi góorgóorlu kay. Mu ne ko naka ndaw si ci kër gi moom, mbaa jëmu laa xatal, jëm laa sonal rek? Mu ne ko déedéet, moom kay def ma dara, wax dëgg Yàlla uuf na ma comme ku uuf rakkam. Wax dëgg Yàlla samay doom itam daf leen jàppee comme ay doomam. Kër gi daal moom macha Allah. Mu ne ko ah, amal fulla de, xamal ne daal yow jeeg nga, da ngay sëy, ëppale wala dara ci kër gi, sama càmmiñ moo ko moom. Lu mu fi am rek yow am nga fi. Waaw, te am nga fi ñaari doom yu jigéen, te macha Allah sa doom yi ku leen xool xam ne sama càmmiñ moo leen jur, amuñ ci lu ñuy naatable. Kon nag na nga góorgóorlu, da nga am fulla ak fayda. Mu ne ko incha Allah na sa xel dal côté boobu moom, bu ci jaaxle, lépp loo xam ne lu ma war la sama diggante ak sa càmmiñ maa ngi koy def. Wax dëgg Yàlla moom itam yemale na man ak soxnaam bii nga xam ne mooy Ami. At yi ma fi def yépp ba am fi ñaari doom, musuma def lu ma naqare wala mu wax ma ko. Léeg-léeg sax ma juum def erreur, mais damay gis ne Ami daf may comprendre. Vraiment Ami moom jigéen ju baax la. Mu ne ko ah, kon baax na, comme yaa toog ba wax loolu rek baax na. Noonu nag mu ne ko waaw, ana Marème nag moom, seen taawu kër gi moom nga xam ne moom mooy xolu baayam? Mu ne ko ah, moom de moo ngi fi. Moom daal xam naa ne moom wax dëgg Yàlla bëgg na ay rakkam moom itam, waaye nag comme li nga wax rek mooy xolu baayam. Baayam daal xam naa ne moom bi wàcc day jaar université jël Marème àndaale ko. Lu ëpp léegi sax, léegi sax buñ tibbee añu kër gi dañuy tibbal xale yi dem école. Su dee dañoo naajee, suñ naajeewul ñun ñëpp ñooy bokk añ. Waaye ki nga xam ne mooy boroom kër gi di kilifa gi di Njawar, moom boolam moom ak Marème la ñuy boole. Xaw ma nag lu waral loolu. Noonu ki nga xam ne mooy bàjjan Arwa ne ko ah, loolu ngeen di def? Mu ne ko waaw, loolu la ñuy def de. Mu ne ko loolu nag du yoon, loolu moom dafa war a dakk, dafa war a dëñ. Ma ne Marème dafa war a di wàcc comme ay moroomam di ñëw di añ ci kër gi, waaye warul di xaar baayam, moom ak baayam ñu leen di boole mel ni ñaari kilifa lañ te kër gi benn kilifa laa am mooy Njawar. Lii moom duma ko nangu, duma ko accepté. Ndeysaan noonu nag bàjjan Arwa dal di mer lool nag. Bi añ bi jotee ñëpp toog di añ, xale yi jàngi nañ ba wàcc, muy gaaruwaale rek di wax naan waa Marème moom dafa mën ñëw añ fii, commencé di wax. Soxna Ami ne ko ah waaw Arwa, Marème day li tax ñëwul añ si mooy kuuram heure sàngam lay jeex, ay 16 heures lay jeex jàpp 17 heures, te ki nga xam ne moom mooy Njawar 18 heures lay wàcc. Moo tax moom daf koy xaar ba papaam wàccee déposé ko jëlaale ko, ndax université bi dafa sori te ñi seen école yi soriwul. Mu ne ah, man daal wax dëgg Yàlla moom Ami war ngaa wax ak Njawar moom, ndax njaboot moom boo leen juree da nga leen di yemale. Tàmbali nag di gaaruwaale di wax nag. Ami am kersa lool, Asu itam sëgg fi mu sëgg rek moom di lekk. Wax yooyu nag nga xam ne moom la Arwa tàmbali di wax, commencé nag di dugg ci bopp xale yi, waaye teewul xale yi ñoom ñëpp dañ leen yar. Ndeysaan ca Yàlla mu nekkoon lu doy waar lool.
Yow Marème jàngaare Marème jomba ñaaw way naa la jaay. Ni yow Marème kuy sa baay man ko doy mooy sa maame doo